Mer nga xam ne saytaane cërub saytaane la, nga rocc ko ci sa bopp. Ma ne képp koy woote tawhiid te jikko yi raxasuwul ci yow, dese nga de, laxasaayul bu baax ñu raxas la ba nga set. Muy lan? Ngistal war naa set ci yow wicc. Bul def mukk loo xam ne pour ñu lay gis nga tax. Bul ragale defit loola war ngir ne lan rus naa ko def ci kanamu diw. Am na koo xam ne tey bu nekkoon ci mbooloo, waxtu julli jot te mu gis na ñëpp kenn jëfu ca jàpp julli, rawatina maar détaali suñu jigéen yi nga xam ne dañuy diw ba seen kanam yi mel neneen, am nañ kersa jóg ci seen diw booba ñu dem di ca jàpp, ñu naan mo kii mënta xaar ba ñibbi ndax kii daal moo koon, xoolal ni muy def. Mu ne kooku rëyaawu la, ngistal bu rëy nga noonu. Moo ki jóg ci digg mbooloo mi kàbbar fi ngir bëgg ñu ne waa ji kay moom julleem gu fonk na ko, ñoo yem képp, ñoom ñëpp ci bokkaale lañ. Kon fexeel ba ngistal génn sa xel, sa xol. Fexeel ba kañaan génn sa xol. Kañaan du dara lu dul dàq xiiwalu Yàlla ci jaam ni yow. Loolu nag mooy contrecarrer sunu borom. Yàllaa def lii waaye d'accord ma ci, loolu rek mooy kañaan. Kon su yooyu dañee ci yow, ci la bokkaale bi soog a jeex ci yow, ndax yooyu yëpp jëmmi bokkaale la. Moo tax ñu ne tawhiid pour nga am ko, saxal lii ngay jiitu mooy simmeeku. Boo da ngay rocci di simmi di sànni, di simmi di sànni ba set rek dara nekkatu fa, nga soog a def taxal lii, soog a takkaayoo nag soog a am loo sol. La nga simmeek li nga sol bu wuti wutoon simmeeku du ko jar. Kon da ngay simmi lu ñaaw lu bon li ci yow, sol lu leer, sol ak leer, sol baax, sol ngëm, sol tawhiid, soo ko yëg taar. Su ko defee nag li gën nag mooy nga continuer nag di dox ci yoon woowu, di dox ci yoon woowu ba am tamkiin. Boo amul tamkiin rek lu la fa kastal day yomb. Ndaw ñu bari dañoo jàpp ne bu ñu ànd ak sëriñ ba mu ne la kaay ñu gindale ci Yàlla rek, seen mbir mat na, nu leen neex mel, nu leen neex doxee, te amaguñu tamkiin. Dañuy dox tuuti sax nga gis ñu mel neneen, dugg ci leneen, parce que dëgër amagul. Wax naa léeg-léeg ma ne leen, boo waxee ne yow yaa ngi ci géej goo xam ne amul tefes, nga bëgg koo utal yemukaay yow bis, mbaa bis bu muy yeex, mbaa weer bu muy jeex, mbaa temps bu muy jeex, kon yow li nga wax déggoo ko di. Géej gu amul tefes kay xuus rek la abadan, xuus abadan, xuus loo dul jeexal. Loolu kay amul dëpp, amul taxaw. Kon ñu ngi leen di fàttali bis bi ñuy indi ñu fi, bis la bu rëy boo xam ne Sëñ Tuubaa dëggal kenn Yàlla gi ci kaw suuf moo ko ko yóbbee, moo ko jox mbégte mi. Xam nga ñun dañuy wax ne natt bi, waaye mbégte la woon xam ne moom moo ko jox mbégte mi mu am. Ndax ñun ñii kat boo ci xam ne kii wóoroon na leen ne garantie bi ko suñu borom defal ba luñ la mën a def du la wàññi dara, te dana la may pouvoir bi mu ko may, koo ko ci doon amit bu la tubaab bi jël soon suba nga kontaan. Waaye ndax da nga bàyyee sa bopp Yàlla noonu? Léeg-léeg ma koy wax, ma ne leen nit ñi boo gisee seen jëf-jëf yi di bari te du réussir, mooy Yàlla da dul sot. Yàlla du sotle kenn, dooley boppam la yore. Da nga koy bàyyi mu ñëw defal la, munoo koo bàyyi mu defal la, mu bàyyeel sa bopp nga jéem te du sot. Moo tax buñ toll di kur di jéemal suñu bopp dara du sot. Rawatina na ñi nga xam ne buñ toll ñu ngi dem ci sëriñ si, defal ma lii, defal ma laa, defal ma lii, defal ma laa, ba la nga yor jeex nga soog a xam ne yow kat li nga nekkoon du dara. Te ku fi woote tawhiid kat gaa yi foog ne loolu ngay woote. Moo tax Seex Musaa teeloon na gindi jaam yi ne yokku ma wërsëg, yokku ma fan, loolu taxumaa jóg. Bu fi kenn ñëw naan ma sama nangam ja, bu fi kenn ñëw naan ma damaa bëgg a gudd fan, yooyu man nekkul ci sama loxo, taxumaa jóg. Ku fi woote tawhiid nag loolu lañ lay jàppee. Ñi gëm jàpp ne gëm nañ, loolu lañ lay jàppee. Ñeneen ñi ñoom dañ lay jàppee wootekati jinne. Léeg-léeg nga dégg ku ne Waa kër Cheikh Moussa yi ay jinne la ñuy wan xale yi. Léeg-léeg nga dégg ko, ma ne kooku di ko wax, wallaay laasim boo ñëwoon ci këram mu wóor ko ne yow affaire jinne ngay wax, mooy guddi lay ñëw ci yow, moom mooy ñëw ci yow, parce que loolu la gëm. Bu guddee lu mu doon doon kilifa, bu guddee dana ñëw ci yow, parce que loolu la gëm moom. Waaw, kon loolee muy wax moo ne ci moom. Amul kenn koo mos a dajel mu ne man biñ may sikkarloo dañ ma doon wax ne naa wax laa ilaha illallah waaye naa ci boole nangam. Cheikh Moussa waxoon na laa ilaha illallah faqat, faqat ci baatu arab koy moom rek. Bu wax kenn wax laa ilaha illallah Siise sax bokku ca, laa ilaha illallah njàmme mu ne bokku ca, laa ilaha illallahu faqat bu ca dolli dara. Sëñ Tuubaa ne wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa ta'zima ya uqayyu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha muqtasirun bi Allah. Jàkkaarloo gee ko waral. Kon suñu borom dafa nekk fu ne, wuutewul fenn, nëbbatuwul fenn, waaye nag jaam yi ñoom seen bopp ñoo am seen kiiraay seen digg ak seen borom, laaj ku leen ko dindili. Ku ne xam na ne balaa jëmm di ñëw ci kaw suuf, ci aalimul arwaax, ci aalimul xaybi, dara doxutoon diggam ak borom mu di ko yëg. Waaye ana kan ci ñun ñii tey moo mën a waxtaanee bi muy ne ci biiru ndeyam nan la fa nekkee woon? Kiiraay tàmbali naa ñëw ci yow, nga ñëw ci àdduna bi, kiiraay ñëw na ci yow. Suñ borom nag ne la nag waaye am naa ñu ma yebal ñoo xam ne ñoo lay daggal loolu, nga mën a dellusiwaat nag, mën a wéetalaat sa borom. Ñooñu mooy anbiyaaw yi, mursal yi. Bu fekkoon da ko yemale ci ñoom, waaye ñoom ñooñu ñu yónni woon de, ki ci mujj moo ne woon al ulamaa warasatul anbiyaa. Su ngeen gisatul kuñ ne yonent la kat, borom xam-xam yi leen fi wut, ñooy ñoom. Mission boobu rek lañ sañ a doxal nag. Te wa maa ala rasul kat ilal balaa. Te yonent bi nee na képp ku nëbb xam-xam, Yàlla dana la alab ëllëg, alab ngalab ëllëg yowmal xiyaam. Kon loolu rek moo tax ñu nekk ci diwaan bi ñu ngi rek, du leneen, du leneen. Jëmm yii Cheikh Moussa doon na ko, amuñ ci yéen soxla, sukk teew du yóbbu sa yoon. Soo ñëwee li la tax a jóg amoo ko, demal, bul jëm ci dem képp, waaye kuy wuti na ko new, dara newu fa. Lu leer. Ku toog am ay nit ñu lay xëy la ko gontal, di la goral, di la yettal, nga xëy ne leen kaay leen, man ko damaa bëgg ngeen laaj ma li leen fi indi, te yor te li ngeen may defal ngeen bokk. Li ma leen yore laa bëgg ngeen laaj ma ko. Ak taalibe, baatu taalibe, déglu leen ko rek bu baax. Taalib baatu arab la, mooy sàkkukat bi. Kon kay yow bi nga ñëwee ne yow taalibe nga, yow daa luy wut si, laaj ko, boo si jotee dem. Baay Faal yi de moom lañu waxoon ci jamono yi maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkkuñu fi de, dañoo root si dong nag, sa ndaa fees nga dem sa yoon. Loolu lañ ko waxoon. Cheikh Moussa ko ko waxoon. Dafa ne woon Serigne Touba di maanaam def ku dem duy, ku sóobu ne mes bu génnee xam boroomam, waaye nag ku sóobu te wéy nag taxaw yoonam a feesal ci ay leeram ba fop di duyali moroomam. Sëriñ si bari nañ te njëriñ li bari wut ci taalibe yi. Mu ne njëriñ li taalibe yi di wut moo nekkut ci xoli sëriñ si moo tax. Waaw. Ah, teen bu amul ndox kay, bu ko mbooloo wëree ke lu baa ngi bëri bëri it kenn du fa feesale. Kenn du fa feesale. Dafa am soxla bu fay feesal. Loolu rek la. Su ko defee nag kon, ñu tënk rek, góorgóorlu, ngeen bokk góorgóorlu, ñu bokk góorgóorlu ñun ñëpp. Te gën a gërëm Cheikh Moussa.
Ci yëg gi nga xam ne yëgal nañu ko woote bii, yëg gi nga xam ne ñun ñu ngi koy yëg ci sunu xol, ci baatu laa ilaaha illallaah, ci tawhiid, di ko yëg sunu borom guddi ak bëccëg, di ko yëg fu ne ak ci lu ne. Loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. Ma ne Yàlla jamono bi bu doon cokkeer gu ñuy rëbb, buñ duggee ci àll lu gëj yi bari bari ñu xam nga gëj la cokkeer ne ko fu mu ne, ndax xàmmee guñ ko xàmme. Kon yéen it ngeen góorgóorlu baax, buñ topp rek xaw ma nuñ koy waxee di animation bi ba fàtte dëgg-dëgg mbir mi, parce que looloo taxoon yonent bi ñëwoon di beesal, looloo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw di beesal. Mbir mi xumb rek, ñuy animé rek, di animé rek, di animé rek, bala taxoon nga xam ne moo jur animation bi ñu fàtte ko. Ku ñëwatee rek animation la fi indi mar day taali. Nañ moytu loolu bu baax, na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax. Na ngeen góorgóorlu ci bis bi, ñu ngi koy waajal suba la. Bis bii la Sëñ Tuubaa de fekk na muy laxas bagage yi teg, ndax fekkoon na mu yónni maam Cerno, waaye ba Yàlla xamal na ko na kat gat bi jot na ci Cerno Ibrahima ma nga yónni de, su yéexee ñëwit bu subaa nag moom da nga dem. Kon ba Cerno di ñëw fekk na mu teg ci bagage am taxaw. Kon tey jii mooy takk laxasaay yi, ñu dajale bagage yëpp fas yéene waaj suba ñu sóobu ci liggéey bi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa defee woon. Ba Cerno di agsi la fekk mu dajale bagage yi di tàmbali baagante, xamal ko ne yoon bi kat ñor na xomm, sama borom am naa ci moom ndigal pour dem. Daal di génnee ca këram dem ànd ak nasaraan bi, suñ borom wax ak moom ca aaya ba, inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, nga xam ne ku tarxe seytaane tarxisal, Yàlla na ko am na jaam ñu ma tànn amoo ci ñoom kàttan. Sëñ Tuubaa feddali loola, daal di jël aaya ba ne ayasa minallah inda Jeewal iblis isnaadi tubu bi yaawal. Keroog la ko dàq moom mu dem. Kon moom daf ko jëmmal, dafa jëmmal aaya bi. Léeg-léeg am na yoo xam ne mën nga koo wax rek, waaye balaa nga koo gis nag lan moo ko jëmmal daf lay të. Waaye lu bari tey nga di ko dégg, boo jàngatee Sëñ Tuubaa rek gis ne jëmmal na ko. Kon nag ñun ñëpp ñu ànd gërëm Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, ñaanal ko leer gi suñu borom dolli ko yaatal, Yàlla boole ñu ci mbooloo mi nga xam ne ñoo koy dëgëral te téye ko, te bañ koo rax, bañ koo xajamal, bañ koo yàq. Doole Allahu, ñu ngi ñaan ñu màggal ci jàmm, ñu bi ci jàmm. Ñu ngi ñaan mag ñi gën a doon mag te ànd ak wér, gone yi doon mag te am wërsëg, am alal. Maa ngi leen di ñaanal yéen mbooloo mii, balaa yàgg dara ni ngeen di joree màggal gi seen doole, seen jëmmi yaram ngeen yoree ko seen Ñu ngi ñaan suñu borom loolu, yal na leen ko Yàlla defal.
Tegal noonu, tegal noonu rek, tegal, tegal noonu, tegal noonu.
Nga xam ne mooy bisu ndam ci Serigne Touba, bisu mbégte. Kon xanaa dañ lay sant yow mi nga xam ne yaa doon waxtaan ak ñoom, di la ñaanal itam nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla bàyyi la ak sa sago ak sa kattan ak xam-xam mu gën a yaatu ci barkeel, ba nga xam ne nopp bu mu dugg rek dana sàcc xol ba ka ngay waxat man ko jëriñoo comme ni nga xam ne noonu la ko war a jëriñoo. Mu mel ni fii moom dañ fi ñëw, tool la bu xam ne dañ fi liggéey si. Perte fi nag mooy perte, parce que liggéey ba pare dem ba ëllëg nga perte, loolu mooy perte. Waaye perte ci àdduna amul solo, kuy jaay boo perta utiwaat marchandise rek ñëw jaayaat, waaye fële moom ku perte rek perte nga. Kon nag bépp yoon boo xam ne dinañu tax a perte rek nañ moytu booba te taxaw ci yoon bi nga xam ne moo ñuy tax a gañe, te mooy li sëriñ bi wax ba noppi. Loolu moom daanaka duñ ci jaar ñu ci baamu. Wax ne nag comme li mu wax ne seytaane képp koo xam ne jong jëm ci Yàlla mooy lay gàffandal. Man li ma ciy wax fan yi mooy Sëriñ Tuubaa de daf ñu dénkoon ne la tastari dunya bi uxraa ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndëm. E yow bul jaay leer di ko jënde ak lëndëm. Kon ki am leer moom la ñuy tere mu jaay leeram gi jënde ko lëndëm, waaye ki amagul leer kay amul lum jaay. Kon ki dem ba nga xam ne am na xam-xam, xam-xamu njub boo xam ne war na koy jëriñ diggante moom boromam, mu jël xam-xam boobu teg ko fële di liggéeyal seytaane, kooku mooy ki nga xam ne jaay na leer jënde ko lëndëm. Kon nag loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Saa yu ñëwee gaar ci yow rek na nga xam ne lii su ma ko jëndee li ma am danaa perte. Leer moom ku ko jaay jënde ko lëndëm perte nga. Te Sëriñ Tuubaa noonu la ko waxee, ku ko def rek di ko rëcc. Waxut ak xaam, waxut ak maajoo bi, waaye ñi xam Yàlla am leeru laa ilaha illallah, ñooñu la wax seen leeru laa ilaha illallah bu leen ko jaay di ko jëndee lëndëm. Te nag Tastalu yomb na lool. Def lu bon yaakaar ne lu baax la, loolu du mën a yàgg yàgg ba lu bon soppeeku lu baax mukk. Lu bon moom lu bon lay nekk tegee fële, lu baax nekk lu baax tegee fële. Ku bëgg lu baax da ngay jaar ci yoonu mbaax, loolu rek mooy affaire. Kon daal loolu laa ci am sumay kàddu yu may sànni, di leen jërëjëfal, di leen ñaanal yéen seen ngeen nekk mag, nekk mag yu barkeel, nekk mag yu nekk fajukat yu aajo. Comme ni ko sëriñ bi waxee, balaa ngeen di egg ci war a mag seeni poos di ko def ni ngeen ko bëggee, tey nag seeni doole ngeen koy defee. Waaw, moom ngeen di tàllal seen borom, la cay aju moom moo ko am kattanal def ko ci, la cay aju ci barke ak wërsëg moo am kattanal def ko ci. Yàlla nañu ko defal ci saayar, defal ko ci baatin. Moo xam ku góor la, moo xam ku jigéen la, sa pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba yal na ko Yàlla weel te sellal ko te nangu ko te barkeel ko ci barke Cheikh Moussa mi nga xam ne moo ñu booleeg Serigne Touba bu wér a wér a wér. Ndax képp ku la jox Yàlla moo la yóbbu, moo la mooy ci Serigne Touba, moo la booleeg Serigne Touba booleeg bu wér a wér gu amul benn sikk. Kon nag nañu sant Yàlla bu baax te dëggalaat pas-pas yi, te tax di xool toujours fi ñuy teg suñuy tànk. Dañuy xool toujours fi ñuy teg suñuy tànk. Ndaw dee dafa yomb fo, parce que deretam mooy fo. Ndaw deretam mooy fo, moo tax bu foo jógee rek balaa caay soobu du ko yëg. Waaye nag lii bari, lii poussière, li pënd dafa bari ci àdduna bi, te wan nañ leen dëgg, nañ jàpp ci dëgg te bañ ko boole leneen. Lu baax nag, lu baax du ko yàq mukk. Lu baax daal lu bon rek lay bañ. Waaw, lu baax du ko yàq mukk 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 ci àdduna. Lu bon daal lu bon rek, lu baax daal lu bon rek lay bañ. Lu bon it nag lu baax lay bañ. Sëriñ Tuubaa, Yonent bi dafa wax ne nañ moytu def lu bon, parce que jëf ju bon dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke mat. Kon yal nañu Yàlla musal ci jëf ju bon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.